Joxee nit ki li ma la wax da nga koy xam de. Est-ce que xam nga ne Ndakaaru gii la aajo yi fajoo? Yàlla seede na ko ak yonent bi, soo ko defee jox ko nit ki mu jëfandikoo ko, nga dem yawal ko fa jox ko lim bi nga koy jox, su demee day falu, amul sikki sàkka. Barke li ma lay wax du murit la, Sëriñ Murtala laa gëm, waaye Seydina Limaamul Mahdiwu mooy yonent Yàlla Muhammad. Seydina Limaamul Mahdiwu mooy yonent Yàlla Muhammad. Man maa ko seede, te lu waaye seede di nga ko seedewaat ci kanamu suñu boroom. Mooy Seydina Muhammad. Seydina Isa moo weexal démb, moo ñuul tey. Bérébam boobu lim ya fa nit war a def, lu fa waaye toog def ko mu am. Man maa la ko wax. Man Baye Sey Thiaw xamuma ko, musuma koo gis. Man Baye Seydi Thiaw man suma xarit la man, te mi ngi barsàq.
Te mu làqu.
Billaahi wal kitaabi. Baye Sey Thiaw.
Dafa mel ne mbirum baatin Yàlla dafa am lu mu la ci may daal.
Baye Sey Thiaw daf maa won lu wér te wóor. Gis nga Seydina Limaamu, nañu nangu Yàlla wàcc xéwal yi te ñu wormaal Ndakaaru, xam ni yonent Yàlla Muhammad moo fi tëdd. Benn mbir, ñun ñëpp ay laayeen lañu, ndax laayeen mooy ku jëm ca Yàlla. Xam nga ñun dañoo am mag ñoo nga xamante nii li ñu jëfal suñu boroom moom la leen suñu boroom faye. Te ñun Sénégal li ñu am ci diine soxlawul ñuy jëggaani laneen faneen ci yeneen réew. Fu Serigne Touba nekk, Seydina Limaamul Mahdiwu nekk fi, Bou Kunta Njaasaan, Maam Baye Niass, Cheikh Al Omar Foutiyou Tall, Serigne Saliou Mbacké, Serigne Mourtada, Serigne Fallou. Dégg am na gaayoo nga xamante ni ñi ngi ci yal nan Yàlla defal fekke ak tal. Mais Cambérène gii man lu ma bëgg a fal bu ma fa toogee dinaa ko fal, lu ma bëgg a def bu àndeek dogal Yàlla su ma fa toogee dinaa ko def.
Mbokk yi, dégg ngeen waxtaanu am solo wi Serigne Massila Diop waxtaanee.